Su ma yegsee fii mama tollu fii suma askan Yaay mbokk bi ay Wally Ballago. Mariasin may sa bige may sa bige maar. Suuf Habib naam mi des ci njoor. Yëkka dem magalam bàyyi. Jiin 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 faramaareen kappu. Mati jub digin bàyyi. Joor isa digin bàyyi. Daagu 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 daagu. Daagu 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 digin bàyyi. Happy birthday to you. Dundal ba say may di baawa. Bis nga juddu woon dellu si waat na. Tey la sa bisu anniversaire. Nga gudd fan laa lay ñaanal. Li nga def nii cuune mënu ko. Li nga def nii ku soxor du ko def. Pawlish, li nga def nii ku bon du ko def. Maanaam jiri ko dama lobe samba kuli ma ci sikki naat ma way jiwli naa ma jiri naa kuri ko ci wa mu naan la ma lobe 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 samba sama xarit.
Sa mag mooy ngénte, magu kii mooy ngénte. Yaakaar naa lii mooy juróomi doom xaw ma ñeenti doom.
Dafa ma yow nag ay penalty rek nga def.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Yéen a ma invité ma ñëw, say mbokk ma invité ma ñëw, ndeysaan, say mbokk ma invité ma ñëw. Nga wàcc waay. Xamoon naa ne bés bi dina la jàpp, li tax war maa jàpp.
Man invité ma la, kenn invité la. Bàyyi ko Pawlish Mbaye.
Waaw, da ngeen may bàyyi wax man ma def, man maa parce que seen génte la. Ah, yaa ngi comprendre? Da may bàyyi ma débrouiller. Xaar ma ñëw yëpp xaalis. Bàyyi ma, bàyyi ma ma wax. Yaa ma invité. Bu bëgg rek bàyyi ma. Mais yow yaa aye, yow yaa aye, sama mooy ngénte.
Su ma tolloo fii